Monte la ba nga tooy xat pour Ousmane Sonko ñëwee nga koy posé yenn question. Ñun xam nañ loolu de, ñun xam nañ loolu de. Waaye dama la benn affaire, xoolal, bés bu ma la gisee ngay tambaambaal di wiiri wiiri wala jaay ndaare foofu noonu, tu auras tout sauf la paix, jàmm doo ko am. Deuxièmement mooy yaa ngi xaritoog Ngoné Saliou, su may nekkut ci. Waaye dama ne Ngoné Saliou, Ngoné Saliou, man maa la ñaan rek gi dem si Touba. Bu fekkee dañuy dem Gambie, fexe rek kii yéen ñaar nga bañ ko yóbbu Ousmane Sonko, du ko xarit la. Gis naa ay luñ ma envoyé, dinaa la ko envoyé ba nga dégg ko. Gis naa ay audio yuñ ma envoyé te yow yaa wax, maa ngi dégg nga ne sa xarit la. Waaye d'accord, nangu nañ la loolu. Waaye dama ne sa xarit boobu na yem seen diggante ñaar, te bu ko jéem a président Ousmane Sonko, bu ko jéem a sax, bu jéem a dugg sax si moom, parce que man sama nekku si li ngeen ànd ak loo ngeen àndul. Waaye dama ne wóor na Serigne Fallou, Ngoné Saliou, xaw ma ni ngay wax. Man nag du ma ak ne ma si avertir ma la. Waaye bés bu ma gisee nga jàpp ko loxo, nga ne yaa ngi koy yóbbu si Ousmane Sonko, du ko présenté, bu kër booba nga ne desal Gambie, doo ñëw Sénégal. Man maa la wax loolu nag. Bu baax, desal Gambie. Man yow kenn dina des Gambie, man maay des Gambie, yow nga des Gambie. Yow bul jéem a sax dugg foofu noonu ci protocole boobu noonu. Je demande solennellement président Ousmane Sonko, vidéo bi si tànn dinaa la ko envoyé nag ba nga gis vidéo bi. Moom si moom Fatou mi dafay xaritu Ngoné Saliou pour bëgg la jéem a jege. Xaritu Marème Faye Sall la, xaritu Macky Sall la. Yéen a gis li muy wax nii. Sénégal laa bëgg ñu yeewu, les Sénégalais diaspora laa bëgg ñu yeewu, Sénégalais Gambie laa bëgg ñu yeewu, que Fatou mi nit ku baax, que Fatou mi du nit koo xam ne war na jege Ousmane Sonko. Te damay avertir le protocole d'accord bu Ousmane Sonko. Ngoné Saliou nag, man moomuma la koy xaritoo, koy àndal ak sama yoon nekku ci, koy tëdd ak koo fanaan ak sama yoon nekku ci. Waaye dama ne kii seen xarit na yam seen xarit, seen diggante yi ñaar. Bu ci jéem a dugg sax Ousmane Sonko, du ko jéem a président Ousmane Sonko. Lépp lu ngeen def, yéen journaliste yi, yéen ñi xam naa ko, yéen naa ko, xam naa ko. Waaye bëgguma seq ak yow nag ay wax, ay jokor major jokor leen, bëgguma ko seq ak yow de. Te Ngoné Saliou damaa respecté nag, dam laa respecté. Te xam nga tax lu tax ma respecté la, xam nga ko. Te bu ma wax loo te bëgguma wax, li ma xam bari na te bëgguma wax. Ngoné Saliou, bëgguma wax. Yemal sa kuddu ñu raf la si gayet, point barre.